Bismillahi irrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala sayidina Muhammadin al makin wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwani wa tamkin. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Ginnaaw bu nu leen nuyoo, di leen sant, di leen gërëm ci déglu bi, ni nu ko baaxoo woon a defe di indi siirab yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, te fan yi nu weesu ñu indi woon xare Badar, indi it la ca aju ak la ca ab jullit mën a dégge. Ginnaaw bi xare Badar jàllee, digganteem ak xare bi ñuy wax Uhud, la fa am ci ay xew-xew lépp waxtaane woon nanu ko. Te ji kon nu ñëwaat ngir waxtaane xareb Uhud ak la ca xew. Xam ngeen ni yéefar yi, ginnaaw bu ñu leen gañee ngañaay lu metti yooyu, loolu yi ci xareb Badar, noppaluwuñu, yëndaluñu, fanaanaluñu ngir di seet nu ñu fayoo, ndax ngañaay loolu daf leen a indil gàcce gu mag, dara mënu koo far lu dul ngañaay lu rëy luñ gañewaat jullit yi ba ñëpp teg seen bët rek. Ñu taxaw temm nag ci fayu googu, ñu taxaw temm ci bëgg indiwaat beneen xare boo xam ni danañ ci fayool ñañ rayoon ca Badar. Loolu moo waral ñu yónnee ci arab yi dend ak ñoom yépp, di sàkku ci ñoom ak wàllu ak ñu jàppale leen ci xeex boobu ñuy waajal. Loolu ñu doon sàkku it, mbooloo wuyu nañ leen ci giir yu bokkut, ndax ña ñu tuddee al ahabis ak giiru Kinaana ak waa Tihaama ñëpp wuy si nañ leen. Loolu yi ñu waajalal ko alal yu baree bari yu bàyyikoo ci bénéfice su commerce moom yi Abu Sufyaan andi woon. Ñoom dañoo waxtaan ak mboolem ñi ci amoon ci alal ji, ni leen: yéen waa Quraysh de, xam ngeen ni Muhammad rey na seeni tànneef. Dañoo bëgg nag alal ji, ku ci am bénéfice ba nga ci am, nga dimbalee nu ko ngir ñu mën a xareek moom, ngir ñu mën a fayu la mu nu defoon. Bi ñu waxee loolu, ñu baree bari ànd ak ñoom ci loolu. Ñu daal di jaay marchandise moom yi àndoon jëgg bi andi woon, mu doon 1000 gileem ak alal joo xam ne war naa mat 50,000 dinaar, ne ñu ko waxee woon te gannaaw. Loolu yi moo waral ay alquran wàcc ni: inna alladina kafaru yunfiquuna amwaalahum li yasuddu an sabilillah fa sa yunfiquunaha summa takunu alayhim xasratan summa yuxlabun. Mu ne ñi weddi day ñi ngi fab seeni alal di ko dépensé ngir bëgg a dox diggante nit ñi ak yoonu Yàlla, waaye nag alal jooju de danañ ko dépensé ba noppi te pertement lay doon ci ñoom, te dees na leen not. Li la aaya bi wax. Ñi gënoon a sawar ci yëngutu bi ak di soññee ak di xambu nit ñi ci liggéey ci xare boobu ñuy waajal nag mooy Akrama Ibnu Abi Jahl ak Safwaan Ibnu Umayya ak Abu Sufyaan Ibnu Harb ak Abdullahi Ibnu Abi Rabia. Ñooñu daal ñooy kilifa yi gënoon a mën a soññee ci bëgg xare boobu taxaw. Ci biir loolu dem nañ ba mën a dajale lu mat 3000 nit. 3000 nit yooyu nekk ci ron loxol Abu Sufyaan, mu jiite ko. Biñ demee ba loolu daje nag, léegi xibaar bi àgg ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mu dégg ñu ni waa Màkka ñu ngi waaj ngir xeex si ak moom. Foofu yonente bi daal di def la mu baaxoo woon a def, muy dajale saxaaba yi, diisoo ak ñoom, ni leen lu ciy pexe, ndax dañuy toog ci biir Madina xaar leen wala dañuy jóg dogale ji leen. Waaye li doonoon xalaatam moom yonente bi, moom génne na ko, ni leen moom li mu gis mooy ñu sangewu ci biir Madina, bu ñu leen fi fekkee, góor ñi jóg xeex ak ñoom, jàmmarloo ak ñoom, jigéen ñi ak xale yi tiim leen di leen sànni ay xeer. Yonente bi moom xalaat boobu la génne. Waaye lu ëpp ci ñi nga xam ni fekkewuñu woon xare Badar te amoon ci xeymamteef, ak ñenn ci ñi nga xam ne sax fekke woon nañ xare Badar, ñoom seen xel dafa gën a jeng jëm ci ni nañ jóg dogale ji leen, xeexi ak ñoom. Bi xalaat boobu yaatoo nag, yonente bi wuyu leen ci seen xalaat boobu, ni kon aca bismillah. Noonu la daal di jóg ba mu jullee ajjuma ba noppi, daal di waar nit ñi, digal leen muñ ak góorgóorlu. Ginnaaw bu mu jullee ba noppi nag, la laaj mbubbum koŋam, daal di koy sol, daal di joxe ndigal ci ni aca nañ dem daje ci ak ñoom. Bi mu waajee ba génn des ci nag ñenn ci nit ñi daal ne: ah, yéen de def ngeen lu ëpp, ndax yonente bi day moonu gën a xam mbirum Yàlla, moonu gën a xam li Yàlla bëgg.
Ginnaaw dafa waxoon ne nañ xaree fii ci biir Madina, xalaat ba mu joxe woon loolu yi lañ waroon a def. Bi ko ñenn ñi waxee, ñu daal di dajaloo dem ci yonente bi ne ko dañoo bëgg la nga xalaatoon nga def ko, ñu topp ci sa gannaaw. Léegi ñu toog biir Madina, yonente bi ni leen yellul ci ab yonent ginnaaw bu mu solee mbubbum koŋam ngir xare ji mu di ko summiwaat te Yàlla attewul digganteem ak i noonu. Ni leen bu ngeen yeboo góorgóorlu te jéem a muñ te jéem a wéyal lii nga xam ne xas na jóg ba noppi, xas na taxaw ba noppi. Ni leen nag li ma leen dénk mooy ak ragal Yàlla akuk muñ, bu ngeen dajee ak seeni noon te déglu li leen seen borom di digal te def ko. Noonu yonente bi daal di séddale arme bi, def ko ñetti quartier, muy quartier ñi ñuy tuddee muhaajiroon yi te mooy waa Màkka, fab drapeau bi jox ko ka ñuy wax Mus'ab Ibnu Umayr. Beneen quartier bi mooy quartier giirug Aws, drapeau bi ñu jox ko ku ñuy wax Usayd Ibnu Hudayr. Beneen quartier ba mooy quartier waa Xasraj, ka yoroon drapeau ba mooy Al-Hubbaab Ibnul Munzir. Arme bi yonent bi moom mi ngi toll woon ci 1000 nit. Biñ doxee ba jéggi mbedd ma ñuy wax Saniyatul Wadaa, mu gis benn quartier gu rafet goo xamante ni wàccaay wu jëkk lañ wàcc, wéet ànduñ ci ñetti arme yi, beru beru na le. Mu laaj ñu mu doon, ñu ne ko ñii ay yahood lañ yu bokk ci way lonkooy Xasraj, mooy ñi daan jàppale Xasraj, dañoo jóg ngir jàppale si leen ngir dañoo lonko woon ci ku ci am jafe-jafe moroomam dimbale ko. Yonente bi laaj ndax jébbalu nañu, ñu ne ko déedéet. Mu ne nañ dëpp ndax du ma dimbandikoo ab yéefar ci kaw yéefar, du ma fab ab yéefar di ko dimbandikoo ci ab yéefar, ci xeexakub yéefar. Xañ na loolu mooy dafa dëggal al aaya bi wax ni laa tattaxidu bitaanatan min dunikum, mooy seen mbirum biir bu leen ko dénk ku bokkul ci yéen. Kon jullit yi loolu leen Yàlla digaloon, yonente bi jëfandikoo na ko foofu, ndax bi mu laajee ndax jébbul nañ, ñu ne ko déedéet, dañu kon nañ dëpp ndax du ma dimbandikoo ab yéefar ci ab yéefar. Yonente bi bi mu demee ba ci béréb bu ñuy wax Ash-Shaykhaani, mu taxaw di xool armo bi, ñam ci gis ñu doon ay gone yum jàpp ni duñ mën a xare ji, mu dëpp leen. Bokk na ci ñam dëppoon Abdullah Ibnu Omar, Usaamatu Ibnu Zayd ak Usayd Ibnu Zahir ak Zayd Ibnu Sabit, Zayd Ibnu Arqam ak Iraba Ibnu Aws ak Amr Ibnu Hasim ak Abu Saïd al Xudri ak Zayd Ibnu Harisa al Ansari. Ñëpp dañoo ndawee ci moom ba tax mu dëpp leen ngir ngeen mën ngeen a dëpp. Yi nes leen ni ci xir gu saxaaba yi xiroon ci lu baax. Ibnu Omar boobu ko ne ko tuuti la, waaye bi mu gisee yonente bi di dëpp xale yu tuuti yi, jaraloon na ko sax di yuqamte ko ngir bëgg a njole, bañ yonente bi dëpp ko ngir bëgg a bokk ci ñi dem. Ka ñu wax Rafi Ibnu Xadij moom yonente bi bàyyi na ko mu dem, moo ka ñu wax Samura Ibnu Jundub. La ko waraloon mooy Rafi Ibnu Xadij dafa doonoon ku amuk ñaw ci fet, moo tax yonente bi bàyyi ko mu dem te gone la. Bi mu defee loolu nag, léegi Samura daal ni man Rafi mii maa ko ëpp doole, lu tax ñu di ko bàyyi te bàyyi wuñ ma? Biñ ko waxee yonente bi sallallahu alayhi wasallam, yonente bi ne ko, yonente bi ni fu mu ko ëppee doole, ñu ne ko nee na bu bëreek moom moo koy daan. Yonente bi woo leen bañ ñëw ci kanam, mu leen bëri leen ma gis. Bi ñu bëree Samura daan ko, mu daal di jox ndigal Samura Ibnu Jundub ne ko kon yéen ñaar ñëpp man ngeen a dem. Nga xam noonu la leen joxe ndigal ci dem xare ji. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam génn ngir daje ji ak yéefar yi ànd ak 1000 ci ay nit. Waaye bi mu demee ba ci yoon wi, ka ñuy wax Abdullahi Ibnu Ubay mi di doonoon njiitul naafiq yi dafa dëpp ànd ak lu mat 300 nit ci ñi bokk ak moom jikko. Naafiq lañu woon, dañoo leerutoon rek. Jullit yi wax ak ñoom ni leen te ngeen a ñëw xeex si ak yéefar yi ànd ak ñun. Ñu ne ñun buñ xamoon ne da ngeen di xeex duñ dëpp, waaye nag xamuñ lu ngeen di defi daal. Nga xam ne boobu daal ak kéefar a gën a jege ci seen xol ak ngëm, ni ko Alxuraan waxe ni wa qila lahum taalaw qaatilu fi sabilillahi aw idfa'u qaalu law na'lamu qitaalan lattaba'naakum, daal ni hum lil kufri yawma idin aqrabu minhum lil iman. Mu ni booba ak kéefar la ñu gën a jege ci ak ngëm, yaquluuna bi afwaahihim maa laysa fi qulubihim, jamono bu ne dañuy wax ci seeni gémmiñ lu nekkul ci seeni xol. Loolu mi ngi wàcc ci munaasaba boobu yi Abdullahi ibn Ubay yi dëppe.
Noonu la yonte bi desee ànd ak lu toll ci kon 700 nit rek, ñu waaj di xare ji ak lu tolloog 3000 nit ci seeni noon.